Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum diaspora bi. Roubé dikkati na beneen facette anecdote dog dogaat. Gaa ñi, namoon naa leen. Mille créa comme dab télé bi koy corote. Gaa ñi, Serigne Touba am na ndam. Ay gaa yi, Serigne Touba am na ndam. Bàyyi Serigne Fallou am na ndam. Islam am na ndam. Sénégal amati na ndam. Waaye fii Serigne Touba defee yëf yi Masalikul Jinaan, fii la safee, fii la neexee, fii ñuy xeexee islam. Serigne Touba ñëw ak yeneen facette, ñëw ak yeneen bagage, wan leen ni ñaari guddi Ndakaaru yi Masalikul Jinaan fay na ko. Kontaan nanu gaañi. Doon Baay Faal rek ay dëgg. Gaañi topp ya ku topp leneen lu dul Yàlla ba fàttu cam. Serigne Touba mi julli ba julli plein océan, man li ma woy sama day. Serigne Touba mi julli ba julli plein océan, jasi di naaw, jën yi génn, jën yoo ñuy def pepesu di raam di def ay affaire seen bi parti. Kenn du Serigne Touba. Moo tax julleem gi nit ñi di julli ci diggante bi deux briques, deux rangées, nit ñi ci kàmbar, nit ñi di wetu picc yi cam. Kenn du Serigne Touba. Ay Serigne Touba, yaa nu dimbali de, yaa nu dimbali. Dama ne kullu Baay Faal, kullu Baay Faal, kulli murit, dama ne yaay Faal, Baay Faal, yoon wi ngeen nekk damaa bëgg ngeen teg ko ci yoon. Yoonu Baay Faal du fo. Baay Faal laa xaje, Baay Faal laa di passif, di jorox, di naani kaju. Baay Faal laa di sàcc, Baay Faal laa di wuruj, di def yëf. Loolu du Baay Faal. Bàlleelu xaje ngeen ne Baay Faal, takk ay kaaje yu loxoog yu bopp ak yu tànk, yor kuuru 2 mètres di dóoru, yor sa këll di kaaje yi di amob sëriñ. Yow lan mooy sa numéro? Nga ne Orange, fu la ñu ko jotee? Lan mooy sa numéro kay? 77 804 06. Ñu xam ni lii mooy numéro. Mais luy sa numéro Orange, kuy sa sëriñ nga naan man mu Baay Faal laa. Bàyyi leen loolu. Yoonu Cheikh Ibra bi amul fo. Yoonu Cheikh Ibra géej la, fu waay yem yaa fa yemale sa bopp. Gaañ loo nekk ren ba déwén te gisoo ci avancement, xamal ni yow bokkoo ca. Yaa ngi dégg? Yoonu murit ku ñëw ñu raxas ba mu set, fóot ba mu set, teg la ca. Yaa ngi dégg? Loolu mooy yoonu murit, loolu mooy Baay Faal. Guddi safar gi li ngeen di def rafet na. Nit ñaa ngi màjjal, nit ñaa ngi jox nit ñi ñuy lekk, jox nit ñi ñuy naan. Da ngay gis xale bu jigéen bu xeesal ba weex, jël asmaaw teg ko ci baatam, mais loolu rafetul. Wala nga gis góor mu bënn ay jaaroom, xeesal, jël ay asmaaw. Te gars yi dañoo jël yëfi Cheikh Ibra yi def ko aar. Lii du aar. Ku bëgg aar nga dem ca xaj. Yaa ngi dégg? Takk ay jaaro, takk ay caar, def ko sañse, di takk di dugg ci duus yi. Booy dugg doo soo ko dindi. Cheikh Ibra nekk ci kanamu photo bi, gën la gën sa baay ma far ba Yaasin daaw mi ci mbul. Cheikh Ibra ma des keroog amal faar seer Njaay biran jéggi ma ca ngaay góor tigi. Cheikh Ibra lañ koy wax, maami Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa kullu Baay Fall. Réglé leenu seen pecc. Dama ne xamal lan mooy pertement àdduna ak alaxira. Dund ci àdduna ba dee te toppoo Yàlla mi nu sàkk, moo leen sàkk, moo nu sàkk ci suuf ak ban jaraw lakk ma caw. Wasalaam.